Te itamit amagul élément yoo xam ne yu doy yu mën a critiquer nguur gi fi nekk. Waaye yemu ci, mi ngi tàllal loxo mboolem ñoo xam ne ñi ngi fi te bëgg réew mi, démocratie rek tax leen a jóg, ñu àndandoo liggéey réew mi.
Waa sant Yàlla son yi bu baax a baax si taxawaayu Amadou Ba. Sant yàllaat si liir gi nga xamante ni da koy liir Sénégal, waaye diglu gi muy diglu askan wi. Waaw, day diglu askan wi.
Amadou.
Waaw, mën naa ne mi ngi may diglu.
Yow?
Waaw, mën naa ko wax.
Yow da lay déglu.
Waaw.
Macha Allah.
Te it li ma ko wax mi ngi ci.
Yow?
Waaw.
Da ngaa bokk ci ay conseil am.
Waaw.
Macha Allah.
Dañ koy conseil. Ndax bi ñu faloo bokk nañ ci ñii kat dañoo falu ay weer lañ fi defagun. Yow it yaa ngi fi nekkoon ci ab parti war caa génn. Taxawalu ko dara. Kon du yoon nga jóg ni da ngay xeex, wala da ngay saboote, wala da ngay xuloo, wala da ngay werante. Liy yoon mooy nga def ndànk, dajale sa ay nit, di def ndànk, di dajale sa ay nit ba ñëpp dajaloo. Ci biir looloot nga wax leen li nga bëgg fa nga jëm, mais lépp ci ni nga mel mooy yar ak i teggin, def li nga war a def. Ndax xamee su ko ci xuloo, xamee su ko ci xeex, xamoo su ko ci werante, mais am na ay idée te bëgg na réew mi. Ñii nag nee naa leen bala ngeen a xeex ak ñoom da ngeen dem ba mu dese fi 3 at wala 2 at.
Ñii?
Waaw.
Bala ngaa xeex ak ñoom.
Waaw.
Kon ñi commencé xeex bu heure bi.
Non, ñii bu commencé xeex bi ñoom ñii dana sonn lool te day metti, day metti te it lu xew dañ la siy xaar. Lu xew ñu ni lu mu si wax, fu ne nga bëgg faa jóg dem, militants yi nga bëgg di leen jàppale, ñii feebar nga bëgg di leen kii kii, da ngay bàyyi kenn ku nekk nekk si li mu war a ne. Bu ñu demee nag ba mu des 2 at nga ne leen ah ñi ma yéen ñi ma Yàlla boole de, élection yii di ñëw 2 at si des dama saa war a dem. Tàmbali na nga wër gox yi dem fi nga war a dem kii. Bu ko defee boobaa da nga am argument boo xamante da nga koy teg nga ne ñii de ñooñu waxoon mbay mi danañ si def lii te lii lañ si def, kon foofa doxut. Càmm gi dinañ si def lii te defuñu ko ci, kon foofa doxut. Napp gi noonu, gis nañ ni njàng mi deltu na ginnaaw, gis nañ ni nangam, gis nañ ni nangam, indi yooyu teg daal ni lii nag si laa sukkandiku ba wax ni ñi mënuñu, nañ ma jox ma liggéey. Mais nag su ñii nee bëreet xam ne kat premier ministre bi kat fa nga tegoon sa tànk fa la ko tegagoon, te gis na ni jéego yi nga xamante ni mi ngi koy def jéego yu am solo la, mënoo taxaw di ko contrecarrer wala nga taxaw di xëpp si suuf si cere ji suuf munta ne. Kon politique bii nga xamante ni jógtee na ko daal, en tout cas ñu ngi koy rafetlu te di ko wax ne ko foofu la. Na dajale ñi nga xamante ni ñoo ko gëm, wax leen fa mu jëm, waaye ñi nekk si gouvernement bi mu puus leen ba sa kanam, te ndax loolu bokk na si bëgg réew mi. Su leen puusee nag ba sa kanam ba mu des 2 at, mu taxaw nag ni leen ñii kat puus naa leen ba fii, xool naa liñ jot a liggéey, trier ko ni lii nag am na solo waaye lii amul solo, waaye man de bu ngeen ma joxee dinaa def lii, bu ko defee ñu mën koo jox. Mais daal en tout cas ndaje mi am na solo, nit ñi wuy si nañ ko te diglu nañ ko, def na fa ay discours responsable yu ama am solo moom Amadou Ba. Waaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Xaadim Gajaga te di ko rafetlu moom it taxawaay bi mu amee si wetu Amadou Ba. En tout cas am na solo Xaadim Gajaga.
Léegi ndax jaaxalu la bala maa dem ci Alaaji Amadou Ba wax ba waxam jeex, tuddul ki ko tànnoon, tuddul ki ko def premier ministre, tuddul ki nga xam ne moo ko jiitaloon, est-ce que jaaxalu leen, jaaxal leen Sénégalais ba mu ñëw lu tax tuddul Macky Sall?
Waaw, xam nga Amadou Ba dañ ni waa ji da koo wor.
Waa ji
Ñii ni waaw, ñii ni waa ji da koo def nii, ñii ni waa ji da koo xeex, ñii naan waa ji da koo bedd, ñii naan waa ji da koo nang. Kon nag bu ñëwoon di def loo xam day nuru sale boulot. Na xamal day nuru ay affaire sale boulot. Maanaam di wax lu mu gëmut. Na leen wax ni leen waajee ni Sénégalais doyale ci moom, maa leen gën a doyal ci moom.
Waaw.
Mboolem lu xeetoog bopp fas weeg bokk benn bokk yaakaar pare nañ ci ñoom.
Ok.
Président Macky Sall na dallu ji ndax pare si politique. Ndax am na loo xam ne ni mu jógee moo ñaaw.
Waaw, mais au moins mu tudd ko. Mais Assane moo ko tànn au moins mu tudd ko sax.
Non, Moo ko tànn waaye ni mu ko tànnee moo Non, Waru koo sax tudd wala mu tudd lu bokk si moom.
Mais ñàkk a tudd, ñàkk a tudd.
Ndax président Macky Sall dafa war na teel a wut ndoneef.
Teel na ko wut kay.
Bu non, wutu ko. Ndoneef yow ba si biir élection yi sax ñu ngi naan am naa amut, moom la tànn tànn ko ba si biir élection yi. Loolu rafetut. Président Macky Sall dafa war na joxe boppam wàcc campagne, dëggal li mu wax, mu joxe boppam wax ñii ni leen yéen ñi ànd ak man dem leen, waaye tànn naa Amadou Ba, demaat ba si biir maa génn leen ak bañ leen ak man ànduma ak Waaw.
Génn leen. Macky non, ay rumeur la Macky waxul
Ñu bari moo leen démissionné la, ñoom Mame Mbaye Niang ñëpp mun leen bàyyi, moom Mame Mbaye Niang génn ni ñun duñu ànd ak Amadou Ba, ba pare yollee ko daw fekkiwul élection yi. Mënoon naa fekk élection yi, bu fekkoon élection yi du génn dëkk bi. Waaw. En tout cas daal ni mu def nii am na solo en 100% taxawaay bi mu amee ak discours ba mu fa def.
Président Macky Sall nag moom seetaan leen ko foofu rek ba xam fan la wànneen di mu jékki bëtam.
Loolu mooy lan? Loolu menace la de.
Nañ ko seetaan rek. Non, li mu def dafa doy waar, joxe hélas.
Mais Assane, yéen doy ngeen waar de. Yéen Macky mën na fee nekk 12 ans ngeen naan Macky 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 di ko Sall, tey ngeen naan nañ ko seetaan rek ba xam fu xalima di mujjee Waaw, yéen doy ngeen waar de.
ba xam fu wànneen di mujjee ki bëtam. Waaw. Moo ñu gën a doy waar fuuf, moom mu yàq réew mi dem.
Ah, lu tax ba fi ne nee woon ni ko yéen a yàq réew mi?
Non, wax nañ ba sonn, mu lànk, dañoo nangu te diglu.
Yow fii lañ toog maag Sa Ndiogou nga ne ma yéen ñi ànd ak kii da ngeen néew ji doole ji, man président Macky Sall mi Yàlla baaxal.
Waaw.
Yow tey nga xam xanaa yàqu réew.
borom doole Waaw, loolu du yàq réew. Moom yoroon doole di ko imposer seen kaw. Ku wax mu paan si sa kaw, loolu du yàqum réew. Man kay xam naa ne yàqum réew la.
Ah, donc ko bàyyiwul ci biir rek.
Waaw.
D'accord. Ndiogou.